Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, gannaaw buñ nuyoo mbooloo mi ci turi Cheikh Mouhamadul Kabir mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Hassan Deme, ak mboolem rakkam yi nga xam ne ànd na nag moom ci jotaay bu tedd bi, jotaay bu màgg bi. Nuyu mboolem kilifa yu fi nekk, nuyu ki nga xam ne mooy borom jotaay bi di al imaam Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye. Ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla gën koo dëgëral te Yàlla gën a defal ko tawfiq ci liggéey bu mag bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci faydu bi. Noonu lay nuyoo suñuy doom, njabootu ca Cheikh Ibrahim Sall, Cheikh Abdoulaye Sall ak ay rakkam, di ko ndokkeel tamit ci kalimaam bu rafet bi nga xam ne wax na ko fi, waaye ñaanal ko Yàlla moom ak ay rakkam yëpp. Yal na Yàlla àggali mébét ak yaakaari Cheikh Ibrahima ci yéen, taxawaayi jàkka ja ak darsiya, yal na Yàlla defal leen ci tawfiq. Loolu nag moom mooy ndonal yi ku ci nekk rek ñu ngi yaakaar ne incha Allahu taala may yow Yàlla mayoon waajur yi, Yàlla dina ko saxal ci doom yi. Kon Yàlla Yàlla defal leen tawfiq. Maa ngi nuyu seen yaay Adja Ndey Xumba ak seen sœur yi fi teew yëpp. Nuyu nag mbooleem kilifa yi fi teew, Cheikh Omar Ndiaye mu baax nga xam ne ku xam xadara bi xam nga ko, miin nga ko ci jamono Cheikh Ibrahima Sall, ci waxtaane mi rafet yi nga xam ne dina ko daan def ci jamono yi nga xam ne Cheikh Ibrahima Sall mu ngi doon yulli xam-xam yu xaqiqa ak sharia, di ko tasaare, di yar góor ñi. Yaakaar naa ku miin xadara bi miin nga ko fa te duy tànqam lu lenn xadara bi. Yal na Yàlla may ko wér te Yàlla gën koo dëgëral. Tey jotaay bi jotaay ak Cheikh Imam Ahmed Tidiane Ndiaye la, waaye jotaay Cheikh Ibrahima Sall la, ndax taalibe yi nga xam ne ñoo initié di ko ziyaara, te koo xam ne sa wilaaya sax na rek, sufiyanke yi nee na war nañu siyaare la, te wilaaya amul màndarga comme ni ko Baye waxee, waaye bu amee màndarga tamit mooy ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla te duñ ko fàtte, mooy ñu labal seen xol ba ci pee bi Yàlla bi tabaraka wa taala. Te am nañ njort lu wér ne Cheikh Ibrahima, Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye mii ci ñooñu la bokk. Waaye ba ngeen ñëwee di ko ziyaara, ziyaara bi far na jëmmu ci Cheikh Ibrahima Sall xissan wa maanan, maanaam ci yëg ak ci maana. Ndax boo xoolee tey li toog ci tant bi nii, ñi nekk ci kaw ñëpp mag ñi nga xam ne la ñooy magi xadara bi. Maa ngi fi gis Alaaji Malay Taal mi nga xam ne moo wax seen tur, Seeni Xalifa Njaay, dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne ñu ngi fi. Seydi Xasan Diallo suñ goro ak soxnaam Adja Ndey Kumba, nga xam ne ñoom ñëpp ci ñi jiitu woon, dégg nga, ci xadara bi la. Te ñoom ñëpp ñu ngi fi. Boo xoolee rek doo gis lu may géew ba nga daan gis, nga xam ne Cheikh Ibrahima Sall ak ndaw yooyu nga xam ne dañoo bëggoon Yàlla mu la ñuy tàggat, di leen defal, di leen yéegal ci pay bi kaw, pay yu kawe yi. Kon moo tax la chaque ne ziyaara bi am na tawfiq te Yàlla nangu na ko, ndax barab boo ñëw yëg fi Yàlla rek na nga sant Yàlla. Te barab bi ku fi ñëw di nga xam ne am na ay rabbaani yoo xam ne ñu ngi fi, ñu ngi tëbbu jaam yi nga xam ne ñoo fi nekk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon moo tax maa ngi ndokkeel taalibe yi ci seen ziyaara bi. Ziyaara ngeen nag koo xam ne mat naa ziyaara, ndax am na càlla la goo xam ne càlla la gu wér la, te càllalaam mooy Cheikh Ibrahim Sall. Te ku xam Cheikh Ibrahima Sall Xam ngeen ne ndono lu rëy la ci Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu. Liggéeyal na faydu bi liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la. Jàngale, yare, waaye tamit yare ci xam-xam, yare ci jëf. Ba nga xam ne tey ci ay toppam mi am na ñoo xam ne kenn xamul leen, dañoo nëbbu. Waaye ñu ci feeñ dinañ tettale nañ ñay nëbbu tamit, Yàlla def na ci ñoom lu rëy, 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 rëy. Yàlla dimbale Cheikh Ibrahima Sall moomu nga xam ne Yàlla nangul na ko. Bari na wali Yàlla boo xam ne boo génnee àddina, sa mission dafay dog. Wala am na wali Yàlla yoo xam ne tamit amuñ doom, dañoo jërmal. Waaye moom, alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla may na ko njaboot goo xam ne gu tasaaroo la. Liggéeyam mu ngi tasaaroo fépp, dégg nga de, ci Sénégal, gàmmu ya ca Thiès, dégg nga, ca Diourbel, ci feneen ak ci feneen ak ci feneen ak ci feneen. Fépp foo dem rek, xadara bi ma nga fa, Sidqu wa Saadiqiina ma nga fa di dund la nga xam ne moom la doon dund. Waaye tey bés bi, Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye mooy ki nga xam ne moo ko jagoo. Mu nekk nag koo xam ne ku sonnee, dégg nga da, mbaax la. Te mbaax boo ko sonnee rek, Yàlla dina la may karaama, dina la may ak yëkkatiku, dina la may tamit ak ràññeeku, dina la may tamit ak ay maqaamaat. Gaa ñi dañuy wax ne: "At'ib qadamaaka fa in ta'iba qaddamaaka." Na nga sonnal sa ñaari tànk yi ci jëm ci sàkku yiw ak mbaax. Heure boo xamee ne sonn neen rek, coono googu noonu dina la jiital ci fànn yu bëree bëree bëri bëri. Macha Allah, depuis mu ñëw ci Cheikh Ibrahima Sall, fekk ko muy kàngam boo xam ne, muy géej goo xam ne amul tefes ci xam-xami xaqiqa ak ci xam-xami, dégg nga de, sharia, ak ci mbaax ak ci bëgg mbaax, mu gabbariku ci ronam di jàng, di jël jikko, di jël xam-xam ak nawaadirul irfaniya yi nga xam ne moo daan bàyyeekoo ci Cheikh Ibrahima Sall. Waaye tamit nekk koo xam ne bëtam bi daf koo teg, dégg nga de, ci sëriñam, ba nga xam ne lu sëriñ bi def rek mu jéem ko roy, dégg nga de, ci loolu. Yàkkamtewut, delluwut gannaaw, gestuwut, am kóllëre googu jàpp ko ba nga xam ne tey boo ko gisee te xam Cheikh Ibrahima Sall, di nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye mii, Cheikh Ibrahima Sall moo ko yar. Di nga gis ci teggin gi Cheikh Ibrahima Sall amoon, di nga gis ci moom dal gi Cheikh Ibrahima Sall, dégg nga de, amoon, di nga gis ci moom yar gi nga xam ne nekkoon na ci Cheikh Ibrahima Sall, waaye di nga gis ci moom tamit bëgg xam-xam ak bëgg jaamu Yàlla gi nga xam ne nekkoon na Cheikh Ibrahima Sall. Yaakaar naa loolu umput kenn. Gannaaw Cheikh Ibrahima Sall tamit mu saxaat ci kóllëre googu. Am na ko bu sëriñam génnee àddina, mu fàtte fa mu jëlee woon ay mayam, waaye moom dafa gën a tënk boppam, dégg nga de, ci kër Cheikh Ibrahima Sall, di góorgóorlu ci li nga xam ne moom la fi Cheikh Ibrahima bàyyi ci ndono, mooy jàng, jàngale, dégg nga de, ak jaamu Yàlla. Yéen ñëpp xam ngeen ne ay at benn daanaka waxtu du ko daan raw, dégg nga de, ci jumaa ja, waaye tamit ca darsiya, gunge njaboot gi ba Cheikh Abdoulaye dëgër. Ba tey jii nii, foog naa ne duruus yi nga xam ne Cheikh Abdoulaye nga koy def ca jumaa ja, ñëpp a ngi koy dégg ci di ci jëriñoo. Kon Cheikh Tidiane Ndiaye, jaaraama, yàlla na Yàlla fay la, te yàlla na Yàlla yokk la ci zahir ak ci baatin. Yàlla na ku ko liggéeyal rek, dégg nga de, mu fay la. Affaire bi amul tricher, duwut, dégg nga, ay pexe, te loolu ndaw yi ñoo moom. Loolu mooy góorgóorlu leen, xam ne am ngeen loo xam ne, dégg nga de, lu mat la. Gis nga jamono jii nii, kilifa gu mat moo fi jafe. Dégg ngeen coow yi nekk ci faydu bi waxtu wi nii, caaxaan yi nga xam ne ñu ngi koy dégg. Waaye alhamdulilahi, boo bokkee ci xadara boo xam ne Yàlla setal na ko ci loolu, boo ñëwee fekk sell ci colka, sell, dégg nga de, ci dal, waaye seen xol ya ñu dëkkal ko ci Yàlla tabaraka wa taala. Loolu doo ko gis, di nga ko gis, dégg nga de, ci Huda. Kon ku Yàlla may loolu, téyel bu baax a baax. Waaye téye ga mooy Jéema la roy, jéema la meloo melokaan yu tedd yooyu noonu. Kon ñu ngi ndokkeel taalibe yi, di leen ñaanal Yàlla seen ziyaara bi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Li ñu wax ci ziyaara yëpp, Yàlla na leen ko Yàlla may. Az ziyaaratu ziyaaratul murabbi turabbi wa turaqi, maanaam ziyaare sa sëriñ, sa cheikhu murabbi, dalay dolliwaat beneen yar, waaye daf lay héegal ci yeneen maqaama. Taalibe bu ziyaaree sëriñam, bu fa bàyyeekoo, du nekk ki nga xam ne moom moo ñëwoon ziyaara si, keneen lay doon ci mahabba, ci dolleeku ci xam-xam, waaye tamit ci dolleeku ci jikko yoo xam ne jikko yu tedd la. Moo tax Yàlla na Yàlla defal leen loolu, may leen ziyaada, mooy ndollal ci siyaare bi nii, may leen siyaadatu, nga xam ne ak càng la. Ma ñu xuruf yooyu yëpp ñoo bokk benn maxraj. Yàlla na Yàlla defal leen ko ci barke Baay radiyallahu anhu. Ngeen gën a góorgóorlu bu baax nag, nga xam ne tey mission bi, yéen ndaw yi, ëllëg yéen a ko war a doxal. Ñii jël nañ ko kaabiran an kaabirin, jëlee nañ ko ci ay mag, mag ñooñu jëlee ko ci ay mag, ñooñu dund ko, ñu téye ko, soppiwuñ ci dara, comme ni ko Alaaji ma lay waxee. Tey boo ñëwee ci Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, lépp lu daan sëriñam doon def rek mu ngi koy def. Yaakaar naa nekk naa ak moom fii lu jege 2 weer ci sama kër goro yii nii, ñu jàkkaarloo kër, waaye bala moo julli, na daan sëriñam doon jullee noonu lay jullee, zikkar ñu dégg nga de julli. Kem Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu tamit noonu la woon, bala moo julli foofu ñu zikkar lu mat 5 minute, mu soog a yëkkati loxoom bi, ñu liqaam, dégg nga de, julli. Loolu ba léegi, dégg nga de, mu ngi koy def. Heure waxtu julli wu nekk yaa ngi koy dégg, wasifa tamit, dégg nga, yaa ngi koy dégg, dars yi muy def tamit yaa ngi koy dégg. Kon soppiwut dara. Kon nag soppiwut la fi nekkoon moo fi nekk ci moom. Rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Góor ñi nga xam ne nag dëggal neen seen jaayanteeg Yàlla tabaraka wa taala, am na ñoo xam ne dem neen, waaye am na ñu fi des. Ñi fi des nag, boo leen buggee xàmmee, mooy ñi nga xam ne soppiwuñ benn virgule ci li nga xam ne moom leen jëlee ci mag ñooñu. Kon nag am ngeen ñoo xam ne mag ñi ñoo leen yar, kon roy leen ci, incha Allahu taala. Bu ëllëgee yéen tamit ngeen mën a soppi seen jamono ji nga xam ne jamono ju compliqué lay doon. Fii ak 10 at damay xalaat naka lay àddina, fan la àddina di toll, surtout ci développement yi technologie bi nga xam ne doomu aadama dafay dund ci alam boo xam ne alam yi àddina boo xam ne la àddina digital la, daanaka dootu soxlaati moromam ci dara. Léegi sax commencé nañ ko, jotaay boo toog, muy jotaay famille, muy jotaay lu mën a nekk, ku nekk yaa ngi sëgg ci sa téléphone. Nit ñi waxtaanatuñ, nit ñi daanaka téléphone yi moo leen ilif. Kon fii ak 10 at, fan la ñuy téléphone di yóbbu? Loolu nag yéen a moom jamono jooju noonu, yéen a war a def daaw boobu. Kon préparé leen ko bu baax a baax, ci jël xam-xam, ci jël jikko, ci jël mbaax, ci fexe ba nga xam ne cër yi nga xam ne ñaxoon amoon neen ko, ngeen am ko. Yàlla na Yàlla defal leen loolu. Kon Cheikh Ahmad Tidiane, ñu ngi lay gërëm bu baax ci turi Cheikh Mahamadul Kabir. Wax dëgg Yàlla, xaritam nga, soppeem nga, gis neen tamit ni nga xam ne noonu nga ko jàppee. Te ñun kër Cerno benn bopp leen, koo ci jàpp rek jàpp nga ñëpp. Te bët bu set mu seedeel ñu ko ni nga xam ne mel nga ko ci moom. Waaye tamit nit moom boo ko jàppee rek am na nu mel moo tax nga jàpp ko. Te bu fekkoon ne mooy xalifa Cheikh Hassan Deme te yenn jikko yi nekkul ci moom, macha Allah, nit ku lewet la, comme ni ko Abdoulaye waxee, ku baax la, ku bëgg lu baax la, ku bëggal ñëpp, dégg nga, lu baax la, ku bëgg liggéey Cerno bi dem ci kanam la. Kon Cheikh Kabir, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di tamit beesalaat kóllëre gi Cheikh Ahmed Tidiane, ñaanal la Yàlla, Yàlla gën laa defal tawfiq, Yàlla yokku la ci zahir ak ci baatin, Yàlla gën a feeñal sa njëriñ ci mbooleem, dégg nga de, àddina bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Cheikh Ibrahima Sall, Yàlla na ñu ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla na Yàlla barkeel am toppam, barkeel njabootam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.